Sallam ci taggam wii nga xam ne mi ngi ko tuddee Nuurul Basar fii mati Sayyidil Basar sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi dalee ci xare Uhud bi nga xamante ne bokk na ci xare yi Yonent bi defal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi amoon 3 at ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Baay da wax ne summa jaa'u li jahlihim yawma uhudin fi qamisin quyuluhum bil jimaali hazamuhum aydan wa naalu ibadan bin qifaadil kufaari min al maali sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xare Badar dañoo ñëw ak seen puukare, nekk junney nit ñoom xéeféer ñi, jullit ñi nekk 313. Waaye ci ndimbalal Yàlla jullit ñi mane leen, ñu rey ci xéeféer yi 70, jàpp ci ñoom 70. Moom la Baay da wax ne ca xare Uhud, mu ne ndimbalal Yàlla moo ñëwal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàcc ak malaaka yi nga xam ne dafa ñëw pour dalal xol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa kafaahu nasrul ilahi walakin tatma'inil qulubu bil imlali sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xam ne loolu xew na, yéeféer yi dal di dellu Màkk. Biñ delloo ànd ak tiis, ànd ak naqar, ndax rey nañ ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Ñu dogu ne duñ nelaw mukk, loo mooy dañoo fayu lii nga xamante ne moo leen dal. Ba mu ko defee Abu Sufyaan ibnu Harbin ak Akramatu ibnu Abi Jahlin ak Abdullahi ibnu Abi Rabiata, ñoom ñëpp ñu bokk dajee dem ci magi Quraysin, ne leen njëgg mi nga xamante ne moo waral lii am, kenn ku ne rek dañoo bëgg nga jël sa capital laay bénéfice bi, ñu dajale ko, ñu bokk doole pour ñu jàppale ñu dem xeexi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran a ngi koy wax: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiquuna summa takuna alayhim hasratan summa yuqlabuuna walladina kafaru ila jahannama yuxsaruun. Kon nga xam ne dañoo dajale lépp ci seen alal pour lan? Pour faagaagal jullit ñi. Waaye Yàlla moom nanguwul sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee Abbas ibnu Abdul Muttalib mi nga xamante ne ca Badar xéeféer yi la àndatoon dem xeexi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ñu jàpp ko, mu bokk ci jar-jar yi. Bañ ko jàppee xeew ko guddi gi yëpp mi ngay binni. Yonent xëy ne biig dee Abbas binni yim doon binni moo ma teree nelaw. Dégg nga, ñu dem yoxamal buumam gi, mu ne kon yoxamal leen buumi ñi jàpp ñëpp. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandu ci moom la yem. Abbas baayam la. Kon bu ñu yee buñ yoxamalee xeewam, daañ yoxamalal ñeneen sudul loolu. Dafay mel ni moom dafay gënale te Yonent bi duwul kuy gënalaate sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bañ ne nag nan la ñuy def? Ñu ne dañuy jot seen bopp. Ah, dana jot gañ doon jot, Alquran wàcc na ci dal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waru leen war a def loolu mukk, da ngeen leen a waroon a faagaagal. Ndax biñ leen jàppee, Yonent dafa woo Sidna Omar ne ko: Omar, loo xam ci ñii? Mu ne ko ñii ñooy rasul kufri, suñ dee kenn dootul ñi xeex, nañ leen faagaagal. Mu laaj Babacar, Babacar ne ko ñii yéen a bokk, gënee woo leen dara loo mooy nubu watu gi, de laaj leen galak ñu fay. Suñ jotee seen bopp, su ko defee nga bàyyi leen ñu dem. Yonent dugg néegam na Yàlla dana nooyal xolab jullit, dégg nga de, ba mu gën a nooy dër ci lewet. Babacar, yaa ngi mel ni Yonent Yàlla Ibrahima ci lewet, ne Yàlla dana dëgëral xolab jullit ci gëm Yàlla ba mel ni doj. Dégg nga de, Omar, yaa ngi mel ni Yonent Yàlla, dégg nga de, Moussa. Dal di dugg néegam génn. Bi mu génn ne leen: éeyéen ñu bon ñii, ne leen wóor na kenn du fi jógee loo mooy mu jot boppam. Tala ooye Abbas ne ko nag jotal sa bopp, jotal Okaylu, jotal sa mbokk yi. Mu ne ko kanaa da ngaa bëgg sa baay yalwaani? Yonent ne ko yalwaan, yalwaan kenn du la ci fekk. Mu ne ko ci biir xare bi nangul ngeen ma 200 libidoor.
Damaa bëgg ngeen konte waale ko. Kon yonent ne ko duñ la ko konteel de, xaalal ji nga indi pour xeex noonu Yàlla yi ñu nangu ko, xaalal juju kenn du la ko kontaaleel. Mu ne ko kon sa baay su demee dana yalwaani. Mu ne ko yalwaan moom doo ko def. Ana wurus ba nga xamante ne yaa ngi ko suul ca juun, nga ne sa jabar Umul Fadli suba dellu see xaalal ji ñoo ko bokk, su fekkee dellu si huma jëlal xaalal ji yaag suma njaboot. Yow yaa ko wax loolu. Mu ne ko ku la wax loolu? Loolu de maa Umul Fadli rek ñoo ko fekkee. Yenente ne ko sama borom bi ma wóolu, sama borom bi ma yónni moo ma ko wax. Mu ne ko borom boobu tey lay nekk sama borom. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Xam nañu ne Abbas duggoon na ci lislaam, waaye dégg nga day li tax mooy da doon nëbbu ak ngëmam, waaye bi muy ñëw dañ ko forcé mu ñëw, waaye xolam nekkutoon ci xeex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu wax loolu sallallahu alayhi wa sallam. Abbas moomu nag xare Uhud bi firi dajaloo, moom moo binda leetar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko kenn ci Bani Xifaar, ne ko leetar bi dama bëgg fee 3 fan mu hegg ci Muhammad. Mu ne ko mën naa ko, te diggante Makka ak Madina 400 kilomètres yu teg la, ña fa dem xam nañ ne diggante booba neexut a dox mukk. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dinaa ko yóbbu, mu jël ko dal de koy yóbbu. Mu nga fekk Yonent bi ci masjidu Quba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog, mu jël leetar bi jox Yonent, ubbi leetar bi ne ana Ubay ibnu Kaab? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jàngal ma leetar bi. Mu dal di jàng leetar bi, wax ko li ci nekk. Yonent dal di jóg dem ci Saad ibnu Rabia ne ko lii moo fi xew. Ñu dal di dajee nag jullit ñi di waxtaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xéeféer yi bi ñuy ñëw 3000 nit booba noonu lañ tolloon, 1000 bi rek ñoo bokk ci waa Quraysin, 2000 yëpp fañ leen fay neexal leen pour ñu xeex si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dal di ñëw nag ci weeru Shawwal, bisam àllarba ca lañ yegg si. Bañ yeggsee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak jullit ñi ne leen man de gént naa génn gént, gént naa nag woo xamante ne dégg nga ren dinañ ko, gént naa sama bopp jaasi ji dal de damu, gént naa jël sama loxo bii dugal ko ci mbubbi koŋ. Yonent daal di leen firil gént ga ne leen nag wi ma gis mooy ne mbooloo dana dee dégg nga ci saaba yi, ne leen boppi jaasi ji fel la, dana am kuñ rey koo xamante ne ci sama giit ci lay bokk, ku ma jege lay doon. Ne leen nag loxo bi may dugal ci mbubi koŋ mooy nañ des ci biir Madina gii, su noonu ñëwee ñoo leen gën a miin dëkk bi, su ko defee ñu dégg day joxe leen gannaaw faagaagal leen. Xam ñoo xamante ne fekkee wuñ woon Badar, te gis nañ ne ñooñ Badar Yàlla may na leen ngëneel te toppul leen dara. Moo tax Baay di wax ci biir qasida bi ne ahlul badri faltaamalu ma tashaa'uuna fahatmun nufanukum sul jalali gaswatun bal fathun mubinun wa badarun hiina kullul hurubi mislul hilali sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko Yonent bi bu ñuy xañ mukk la suñ mbokk yaam loola moom lañ bëgg am, nañ dem rek nañ xaraju. Sallallahu alayhi wa sallam julli jumaa ba génn dal di leen xoo teg leen waar leen wax leen li ci mbir mi yëpp. Yonent bi nag julli tàkkusaan dugg néegam ànd ak Sidna Babacar ak Sidna Omar génn tañ laayu sol ñaari mbubbi koŋ. Keroog moom la Yonent bi tegale, bii mi ngi tudd saatil fudul, bii mi ngi tudd saatil riqa sallallahu alayhi wa sallam. Ba génnee saaba yi xam ñu naan forcé ngeen Yonent bi ba mu génn te bëggutoon a génn, wax na nañ toog. Xam ñu dem ci moom ne ko yaa Rasulallah léegi tànnal, bu la neexee nga toog buñ dem, bu la neexee nag ñu dem. Yonent ne leen ab Yonent su jógee ba sol mbubbi koŋam ne daay xare ji xamul duraa dëppaat, dafay dem kay ba Yàlla àtte ko ay noonam, waaye dëpp daal moom wees na. Ñu ne aca nañ dem. Bañ génnee dem ba sawtu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne moo doon njiital naafiq yi ne man maa ngi dëppu, Muhammad déggul suma wax parce que moom ci ñi waxoon na Yonent toog la bokk, dem di déglu waxi xale yii, man de maa ngi dëpp. Te ba ñuy génn jullit ñi junne nit la ñu woon. Bañ demee nag ba Abdullah ibnu Ubay dëpp ak 300 nit, Kon da ngay gis ne 700 nit rek ñoo desoon ci jullit ñi. Kon xare Uhud, jullit ñi 700 nit la ñu woon. Ñu génn nag ajjuma ci ngoon, ba dee ba ci jabalu Uhud. Ña dem Makka dem nañ jabalu Uhud. Bañ demee yenente dal dafay wéedu. Dengre yi ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, doj wii daf ñu bëgg ñu bëggu ko. Moom la bàyyi da wax ci biir xasida bi ne jabalun habbaza al aminu hibaban wa huwa aydan qad habbahu min jibali sallallahu alayhi wa sallam. Yenente wéedu nag, ba wéedoo ne leen bu kenn def dara, bàyyi leen ba ma sant leen ngeen def. Sallallahu alayhi wa sallama. Yenente dal de sampale ay rumaat, mooy ñoo xamante ne jam rek moom lañ man. Ñu nekk 50, mu teg leen ca kaw doj wa. Sallallahu alayhi wa sallama. Doju rumaat moo jàkkarloo ak Màkk, jabalu Uhud moo nekk ca gannaawam, ña fa leen gis nañ ko. Seen bi ne leen yéen ñii, yéen 50 yii, Abdullah ibnu Jubayr mooy seen njiit, fii ma leen teg, bu leen fi jógee, na ngeen fi toog, moo xam ñu gañee, moo xam ñu ñi gañee, yéen daal fii yaa leen dénk ngeen toog. Sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag xare ba dal de commencé ci bisab samedi ci weeru Shawwal bi nga xamante ne xare bi commencé na, jullit ñi dal de mane yéeféer yi, dàqe leen bañ daw. Ba mu ko defee nag ñu nekk Abdullah ibnu Jubayrin ne xare bi jeex na, léegi nag for njëgg mi rek moo ci des, nañ gaaw dem. Abdullah ibnu Jubayrin ne leen kaa déggu leen ndigal li jógee woon ci yenent bi, su fekkee ñun ñoo gañe buñ dem, su fekkee fañ ñu gañee buñ dem, ñun nañ sax suñ barab bii, nañ takkoo ndigal. Ñu ne waaye affaire bi jeex na, nañ dem. Ñoom 40 ñu dem bàyyi fu fukki nit ñu toog. Bañ demee rek Xaalid ibnu Walid ak Ikramat ibnu Abi Jahlin dal de xool, gis ne diggante bi rànqana, ñu dal rëppatal seeni fas jaar fa, rey leen ñoom fukk ñëpp. Jàll nag ci kaw jullit ñi, da leen rey ba keroog lañ jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dammu lan, dammu ñaari ba.